Da ngay def mode
Da ngay dégg. Waaw, daa am ah mode avion boo ko def ba wifi bi du fay.
Non.
Léegi
Non, kii laa bëggoon wax. Du waaw, demal, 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 demal.
Boo demee ci Téere boobu di Adorul Sëñ ba tey, oui, naam, boo demee ci téere ba tey ña ngay wax ne fa abaytum hada kulluhu wa qultum hada diinul wahabiyya wa naam hada huwa diinuna bihamdillah.
Ne pas déranger.
Ba de ci téere boobu, ci livre boobu noonu nga xam ne déggoon na léegi benn mbokk junj ko fii ci volume 4, ci maanaam volume 16 page 321, ci yenn tabu yi da ngay gis mu naan la, da ngay gis ñuy wax na fa lidalika alwahabiya yasummuuna madhabahum aqidata salaf. Wahabiya yi seen pas-pas ak seen ngir ñoom la ñuy tuddee aqidatu salaf. Boo demee ci téere ba tey ci volume 16 page 353, da ngay gis ñu naan la wa min maxaasini alwahabiya annahum amaatu albidaa wa maxawha. Bokk na ci rafet rafet yi wahabiya yi mooy ñoom ñoo rey bidaa. Kon ñoom ñoo tuddee seen bopp ay wahabiya. Boo demee ci kenn ci ñoom ku ñu wax Ahmad ibn Muhammad ibn Hajar, ci benn téere boo xam ne da koo taalif jëmale ko ci ad-da'watul wahabiyya, téere bi mi ngi ko tuddee Muhammad ibn Abdul Wahab aqidatu as-salafiyya wa da'watuhu al-islahiyya. Bu àggee ci page 69 da ngay gis muy wax d'accord ne ñun suñu daawa bi daawa wahabiya la rek. Maam lii li ma ci jublu rek mooy ñoom ñoo ko tuddee seen bopp. Xëy na cuujub wahabiya bu ndaw bi nga xam ne daa nekk fii ci réew bi, nga xam ne xamul fi yëf yi féete, xamul ndeyjoor ko càmmoñ ci daawa bi, da cay nekk nii rek ngir dégg li ngay tuddee ay ndaje yooyu. Xëy na moom moo xamul, waaye kilifa ya moom ñoom rek na ci ñoom ay wahabiya lañ. Ndax boo demee ci téere boobu ma mujjee wax, ma ngi lay wax na falamma iltaqa bil wahabiyina fi Makka iqtanaa bi sixati ma yad'uuna ilay wa asbaa min duaati al madhab. Ba mu dajeeg wahabiyuuna yi rek, te ñim tuddee ci wahabiya mooy ñooñu mu bokk ak ngir. Kon loolu benn taqdim la. Ñaareel bi, yéen a ngi doon wax ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Muhammad ibn Abdul Wahab, li ñuy wax taarixiyan ci histoire di wax ne def na ko, donte duñu wax ne lépp wér na, waaye lu ci bare bari à 70% wér na. Sëñ Seexuna junñu na ko léegi, Muhammad ibn Abdul Wahab magam bii nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, xam naa ngir tënk rek. Bi ba rey ñu baree bari, toog 8 at mu doog koo bind. Kon yéex na koo bind. Day firndeel ne yëf yi daa tàmbale, Muhammad Abdul Wahab tàmbale sawaraam bi. Wahab lu mat 8 at mu doog koo bind, kon yéex na koo bind. Te it ab sëriñam la, te yaakaar naa mu mokk la, te it ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Ci biir téere bi mi ngi naan ko: yow Muhammad ibn Abdul Wahab, li ma metti mooy shurutul ijtihaad yi nga xam ne mooy permettre borom xam-xam yi ñu mën a dégg ci diina ji, man ci am seen déggin yu yees, yow amoo ko. Bu doon 100, bu doon 10, yow amoo ci benn. Loolu mi ngi ko wax ci page 24. Ñaareel bi mi ngi naan ko: yow li ma ci gën a metti mooy yow am nattu nga ci xeet bi. Ñetteel bi ci page 27 mi ngi naan ko: yow Muhammad Abdul Wahab, yow day ku yow daal da ngaa jàpp ne képp ku wuute yow rek ab yéefar la. Ci page 29 mi ngi naan ko: yow da ngay fekk ña nga xam ne dañuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, di def mbooleem arkaanul islam yépp, nga jël seen dëkk def ko bilad harb, di leen attaqué, di leen rende, di leen rey, di xeex ak ñoom, di wax ne da ngay jihaad. Boo ko ci dem ko wax ci page 30, mu ne ko: yow li ma metti mooy xeet bi yépp dañoo dëppoo ci ne ku ñu mel ni yow ci suufee xam-xam dëgganul ci ñuy ballu ci alxuraan jenn atte. Bokk na ci lam ko wax ci page 32, mu ne ko: yéen da ngeen jàpp ne képp ngeen gis muy tawassul rek kooku ab yéefar la. Boo demee ci page 32 mi ngi naan ko maanaam saw déggin ci jëmmam dagalu ci ab jullit mu cay jaamoo suñu borom. Loolu Souleymane ibn Abdul Wahab moo ko wax Muhammad Abdul Wahab bi nga xam ne rakkam la, te it ab sëriñam la. Souleymane sëriñam la, Muhammad Abdul Wahab dongam la. Def naa ne moo koy war a gën a xam, def naa. Mu ne ko: yow soo déggin ci lislaam daganut ci jullit mu cay jaamoo suñu borom wala mu cay sukk di saxal jenn at wala dàq, ndax yow sa xam-xam daa néew. Ndax Abdul Wahab nag xam-xamu xadis ak usul moom ñaar yi moom bokk na ci lim gënoon a réere, da koo réere woon lool lool lool. Boo demee ci page 33 mi ngi naan ko: yow képp koo xam ne wuute wut ak yow rek jàpp nga ne yow def nga ko murtad, ma def nga ko koo xam ne rek. Boo demee ci page 30 ba tey mi ngi naan ko: yow walakinnakum kafartum ummata Muhammadin wa faraqtum al ijmaa. Yéen da yow da ngaa takfiir mbooleem xeetu yonent bi alayhi salaam yépp nag, xeetu yonent bi alayhi salaam yépp da nga leen def ay yéefar. Loolu Souleymane mi ngi koy wax di wax ci téere bi ci page 33 ci yéen tabu yi. Waaye li ci gën a yéeme, ci page 34 mi ngi naan ko: yow maanaam bàyyiwoo sax Makka ak Madina nag, yow mbooleem jullit ñi nekk Makka ak Madina sax ay yéefar lañ. Mi ngi naan ko: ajraytum al-kufra wa riddata ala jamii amsaar al-muminin hatta al-haramayn al-sharifayni Wa jacaltumuhuma bilaada xarbin. Loolu mi ngi koy wax ci page 34. Mi ngi naan ko yéen yow jàpp nga ni yow mboolem dëkk jullit ñëpp ay yéefar lañ, dem ba Makka ak Madina gi sax muccuñ ci woon ci jamono yi Muhammad Abdul Wahab, ndax jàpp na ne ñooñu ñëpp dañoo war a xeex ak ñoom, rey leen. Boo demee ci page 37, mi ngi naan ko xanaa doo ragal borom bi taala ci diineem ji? Xanaa doo ci ragal Yàlla? Boo demee ci page 39, mi ngi naan ko al ajabu annakum xamaltum kalaam Allahi ala gayri mahmalihi.
Yéegal, defal demande. Xalilu Rahman, defal demande. Suñu xaari, maa ngi tuub de. Bisimilah, tapote leen live bi.
Waaw, damay léegi ma daaneel sax léegi.
Non, wéyalal.
Boo demee ci page 39, mi ngi naan ko la yéeme ci mbir mi mooy yow da ngaa jël waxi suñu borom ji tabaaraka taala yen ko ci loo xam ne firiw ko, mooy di jël Allah alquran, waxi suñu borom ji azza wa jal, di ko firee loo xam ne firiwut loola. Loolu mi ngi ko koy wax. Boo demee ci page 48 ba tey, mi ngi naan ko yow ku mel ni yow ci xam-xam ak ni mu suufee ci wàllu xam-xam, daganut ci yow ci jëmmam, maanaam ngay sukkandiku ci alquran ak sunna te delluwoo ci borom xam-xam yi, ndax ak amoo daraja ittihaad. Ci page 49 mi ngi naan ko mboolem ñi nga rey, neenal seen deret, tur seen deret, ñoom ñooy ñoom seen pas-pas mooy pas-pas ahli sunna wal jamaa. Loolu bokk na ci phrase yi gën a yéeme ci téere bi. Loolu mi ngi ko koy wax ci page 49. Bu dee dafa am ñaar tabo, man tabo bi ma yor nee na ko mboolem ñi nga tëral, nee na seen deret, rey leen, faat leen ci guerre yooyu nga tuddee ay jihaad, ñooñu noonu ñooy ahlu sunnati wal jamaa. Kon yow ahlu sunna wal jamaa ngay rey. Loolu bokk na ci lim ko wax ci téere bi. Waaye ci biir téere ba tey mi ngi ko ciy wax yeneen ak yeneen. Boo àggee ci biir téere bi, mi ngi naan ko maanaam yow man xaalafakum fa huwa kaafirun wa man lam yukaffir fa huwa kaafir. Maanaam yow képp ko wuuteeg yow ab yéefar la, képp koo xam ne daa wuuteeg yow, képp ku ko jàppewut ab yéefar, ab yéefar la. Maanaam yow Muhammad Abdul Wahab, képp koo xam ne da ngaa jàpp ne kooko yéefar la, yow kooku ab yéefar la. Képp koo xam ne jàpp na ne kooku du yéefar it, kooku ab yéefar la. Maanaam su ma jàppee ni ci kan laa koy jël exemple, maanaam su ma jàppee ni exemple Booy Njaay, mooy booy bi tudd Kaani, Booy Njaay ab yéefar la.
Jël ko ci Alpha.
Non, Alfahim moo dama ko seexlu moom, kooku moom maanaam ana ajallu min an adkurahu li naam. Léegi Booy Njaay, maanaam lu mel ni Booy Njaay wala ndaanaan, maanaam Booy Njaay ab yéefar la. Ndaanaan bu gëmul ne Booy Njaay yéefar la, ndaanaan di ab yéefar la ci ñàkk gëm gi ñàkk gëm ne Booy Njaay yéefar la. Loolu Muhammad Abdul Wahab daan na ko doxalee. Loolu Souleymane loolu la ko wax ne ko yow boo demee ci page 71, mi ngi naan ko tukaffiruuna awaama almuslimin wa tastabixuuna dimaahum wa amwaalahum wa bilaadahum wa tajcaluuna bilaadahum bilaada xarb. Yow li ma gën a métti mooy jullit ñi nga xam ne sax jànguñu, xamuñu dara, ay awaam muslimin nga xam ne ci sharia dañ leen a war a daggal ngànt. Xam nga ku réer ñaare am na ci masala yoo xam ne dañ koy daggal ngànt ci ak réer, ku ci ku xamul, li ñu tuddee al uzru bil jahl. Ñi nga xam ne jànguñu, xamuñ sax diine, dañ leen a war a daggal ngànt ci yu bëree bëri. Ñëpp yow ñëpp nga yemale rey rek. Mi ngi naan ko yow da ngay fekk ab dëkk, lokki leen, nangu seen alal, nangu seen kii, ba pare rey leen, ba pare ne yow da ngay jihaad, da ngay woot yoonu borom azza wa jalla. Li ci gën a métti ci daw ci yaram nag, ndeysaan, ci page 71 mi ngi naan ko wallahi ma lil ibadi inda Allahi danbun illa annahum xaalafukum ala takfir al muslim. Mi ngi ne ko maa ngi giñ ci Yàlla ni jaam ñi nga jàpp di rey defuñ benn bakkaar fa Yàlla lu may ne dañoo wuuteeg yow ci ab gisin képp nag. Dañoo ba sax dañu ko yow dañoo wuuteeg yow ci ña nga jàppe yéefar, ñoom jàpp ñoom yéefar nga. Loolu rek moo tax. Boo demee ci page 71, lu bare ci 81, mi ngi naan ko yow yi nga xam ne sax dañ ci takfir jullit ñi xewoon na ci jamono salafu saalix te mag ñu baax ñi kenn mus ca takfir kenn. Boo demee ci page 90, mi ngi naan ko yaa ibadallah taamalu qawla bi mu ko yaran sax naan ko yow waxi Cheikh Islam Taymiya sax déggoo ko. Ibnu Taymiya sax yoon wam jaar ak yow yoon wee jaar du benn, ndax yow Ibnu Taymiya moo la tane. Boo demee ci page 92, mi ngi naan ko wa laazimu qawlikum, wallahi laazimu qawlikum anna jamia al umma ba'da Ahmadin kulluhum kuffar. Mi ngi naan ko giñ naa ci Yàlla, li nga bëgg wax yow Muhammad ibn Wahab yaag ñi nga àndal mooy xeet wi ginnaaw imam Ahmad ibn Hanbal ñëpp ay yéefar lañ. Ci page 98 mi ngi naan ko fa in saxa madhabukum fa lam yabqa ala al ardi muslimun min 800 sana. Bu fekkee li ngay woote dëgg la, kon jullit ñi depuis 8 siècle kenn ab jullit néewutoon ci kaw suuf, ndax depuis 8 siècle sax borom xam-xam yii ngay teg fii di leen rey, pas-pas bii la ñu amee woon. Bëri na lool ci téere bi nga xam ne man def naa ko istiqra ñetti yoon, nga xam ne ni mu ko ci waxee da nga xam ne kii day wax koo xam ne ku mu xam ci koo xam ne yow yaa ko jàngal, ngeen bokk benn bàyyi te nga nekkoon ab sëriñam. Defe naa ni boo waxee ci moom loolu alxuraan wa shahida shahidun min ahliha. Bu àgg ci page 113, mi ngi naan ko maalumun inda alkulli an almadinata daamat ala hadihi allati tasummunaha shirkan akthara min 600. Ñëpp xam nañ ni Madina Lii ngeen defee Madina mu nekk dëkkub kéefar, Madina ci loolu la nekkoon depuis 6 siècle. Kon loolu li la ñuy firndeel rek, maanaam maalumaat yi ñu ci mën a jëlee, information yi ñu ci mën a jëlee, environnement yi ñu ci mën a jëlee, mooy jàngat environnement bi Muhammad Abdul Wahab doon dund ci jamonoom ak daa yor baaraamu sànqalañ. Baaraamu sànqalañ la Yàlla da kaa yor. Loola mi ngi ci ibtaalu tawilaat libni Abi Ya'la, mi ngi ci seen téere yi mujj yi kadalik. Loolu boo demee ci ibtaalu tawil Ibni Abi Ya'la ci page 92 ci volume 1 bi, da ngay fekk ñaan suñu borom daa yor baaraamu sànqalañ. Léegi-léegi ñu ne la suñu borom bi azza wa jalla daa yor ay përëg, përëg doole ji ne la. Léeg-léeg ne bokk na ci seen i pas-pas da fekk nekk ci seen téere yi, mooy dañoo gëm ne suñu borom azza wa jalla day